إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa comme ni nu ko doon yëgle ci jamono yi, ginnaaw bi ñu ci jotee ndigalulu kilifa yi ci njiital imam Babacar Ndiaye, mu mel ni baaxoo woon nañ ci at mële weesu ci 2019 bi di fi taxawal ay waxtaan yoo xam ne ci biir woor ak weeru koor gi lay doon. Mel ni daaw amoon na ndong moo xam ne ñëpp xam na ko ni jamono ji tëdde woon moo taxan amaluñ ko, waaye ren ñu fas yéene ko tàmbaliwaat ubbi tekki doon tey jii. Mu mel ni solo si xam naa moom ñëpp xam na ko, mooy weeru koor da di weer woo xam ne jullit bi wërta bàyyi benn saa di ko ci rëcc, ci tudd Yàlla, ci fàttaliku Yàlla ak ci di nafaraat digganteem ak Yàlla ak digganteem ak diineem. Te gis nañ ne comme ni ko imaam waxe ci xutba bi, yaatu na lool ci dëkk yi ni tudd di tudd sëriñ bu mag bi. Boo demee Touba, barab yu wuute ña ngi ko fay def ci jumaa ji ak yeneen barab, Daaru Musti ak yeneen dëkk. Mu mel ni suñu borom defal nu tawféex joo xam ne ñi ko mën a taxawee am na fi, barab bi ñu ko war a mën a taxawee am na fi, kon mel na ni ci ñun la dese. Ñu gis nag ne incha allah ren dinañ ci taxawal lu tolloog ba xaw a jege 15, 15 yoo xam ne tey jii lañ ko yóbbu incha allah. Ay boroomi xam-xam yoo xam ne yii ci dëkk bi lañu nekk, ñeneen ñi feneen lañ leen di jële ñu ñëw ngir sottente xam-xam, lépp rek di njariñ. Mu mel ne ñun tey suñ kàddu dañ koo jël rek ngir jiima leeral programme bi nin ko fas yéenee tërale ci weer wi. Bu noppee dinañ jox Sëriñ Abdou Khadir, moom mooy ubbil imam, moo war a def waxtaan wi, moom dina dugg ci wàllu googu. Waaye ñu ñëw rek ngir leeral programme bi nin ko fas yéenee taxawe. Nin ko fas yéenee defee mooy dañoo bëgg bis bu nu def jënal benn bis def beneen ba, maanaam ñaari fan yu ne benn. Mu mel ni kon tey la ubbi tegi di le 16, imaam Serigne Babacar dina andi thème di wax ci wàllu jullit yi ni nu war a mbokkoo jàppalante, mu ciy jël misaal ci muhajirin yi ak gàddaay ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ansaar yan fa fekkoon ca Madina, nan jàppalante woon. Bu ñu demee le 18, maanaam gannaaw suba, al ustaas Habib Ñing dëkk Ñaxab tey jàngale fii ci école arabe bi, dina andi benn thème bu mu tudde xifzul jawaarix, jullit bi nu mu war a sàmmee ay cëram, nga xam nañ ko soxla woo lool ci koor gi, ndax koor dëgg-dëgg mooy sàmm cër yi. Bu demee le 20 incha allah dinañ andi beneen jàngalekat, benn borom xam-xam bu Serigne Saliou Thiam, moom dina ñëw ci ñu tudde at taayushil ijtimaai fil islam. Daanaka xaw naa duggante ak bu imam bi, maanaam lislaam nan la jàngale nit ñi ban mën a dëkk ci jàmm, nekk ci jàmm, maanaam socialement. Mu demee le 22, Serigne Fallou Ndiaye dina ñëw ak ñun ci beneen thème bu am solo bu ñu tudde alxayaatu zawjiya mashakil wa xulul, néegi sëy yi ni muy yëngutoo ak ni ñu gisee problème yi ni mu bare léegi ci sëy bi, ci sëy yi, ñu jéem a indi problème yi, jéem ci indi ay saafara, lépp nag tege ci njàngaleem lislaam. Bu Bu ñëwee ci le 24, incha Allah, al oustaz Ibra Saxir Ndiaye dina ñëw ak ñun ci beneen thème, mooy tarbiyatul abna fil islam, l'islam nan la joxe yitte yaru gu nu war a yar njaboot gi ci diine. Bu ñëwee le 26, oustaz Babacar Ndiaye itam dina fi andi thème bu am solo, xëy na thème bi dafa rotagut ci sunu loxo. Bu ñëwee le 28, incha Allah, al oustaz Habib Dieng dina ñëw ak ñun ci thème boo xam ne daanaka dafay complété thème ba Serigne Fallou Ndiaye andi woon, mooy at-talaaq wala idda, mulaxazaat yiñ ci def ak irshadaat yiñ ci indi. Maanaam lan waxoon ci sëy ya, gis nañ ne lu ci bari ay fase ciy topp, fase bu amee idda war naa am, wala idda bu amut ci fasatam, Yàlla tere borom kër bu fi bàyyi ko say soxnaam war na koo def idda. Ñu gis nañ ne bari na jafe-jafe lool ci fase yi niñ koy defee ak ci idda yi niñ koy taxawale, ñu wuuteeg ni ko lislaam gisee. Ñu ciy def ay seetlu ak ay orientation bu am solo la boo xam ne dëgg Yàlla kilifa yépp war nañ koo teewe. Bu ñëwee ci le 30, Oustaz Mamor Fall dëkk Ndondol dina ñëw ak ñun ci thème bu am solo, muy at taqwa, ragal Yàlla, dëgg dëgg ragal Yàlla. Xam na ne koor gi sunu boroom tabaaraka wa taala bi mu nu ko digalee ba ca njeexantal ba dafa ne amaana ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Bu demee ci le 1er mai, Sëriñ Xaadim Njaay, Xaadim Njaay naaga yu na indi thème bu am solo di ko jàngat ci wàllu développement la koy jàngate, mooy Lambaye, comment bâtir son développement économique à travers ses potentialités culturelles et sociales. Lambaye li mu am ci ay doom aadama, li mu am ci taxawaay ci wàllu aada ak diine, ak doole ji mu am ci nit ñu ko mën a taxaw, nan la mën a utiliser nit ñooñ ci gox bi bu mën a taxawal développement. Loolu tam yaakaar naa lu am solo la loo xam ne jamono jii xam na ne réew mi lépp daanaka ci foofu la ñuy waxe. Bu nu ñëwee ci le 3, Oustaz Omar Diouf dina ñëw ak ñun ci le 3 mai, le 3 mai dina ñëw ak ñun ci ahamiyatul ilmi fi binaa'il mujtama, ngir tabax société bu dëgër, importance bu ci xam-xam am, boobu dinañu ko andil. Bu ñëwee ci le 5 mai, Sëriñ Xaadim Njaay oustaz dina ñëw ak ñun ci xaqiqatul irada wa taalluq bi cheikh. Ñun ñëpp dañoo judd rek fekk suñuy waajur di murit, di taalibe, di jokku, waaye dëgg-dëgg est-ce que xam nañu dëgg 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 lan mooy ak jokku ak lu mu laaj ak murit lu mu laaj ba sëriñ bi mën noo jàppe ñun ñëpp ay murit, mën na koo nangul. Ab jàngat lay doon. Bu ñëwee ci le 7 mai, Sëriñ Cheikh Ndiaye dina ñëw ak ñun ci ak Cheikh Ahmadou Bamba ka Sofi. Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba la géej la goo xam ne wàllu gu ne kenn ku ne mën na caa waxtaan ci wàllu gu ne, waaye moom day jël ci côté suufi gi, ci côté ni mu doon dunde tasawuf. Cheikh Ahmadou Bamba mu suufi bi mu nekkoon di dund tasawuf, côté boobu la ñuy jàngatal ci sëriñ bi. Bu ñëwee le 9 mai, Oustaz Adama Ndiaye andi woon na fi daaw jéeg thème bu am solo ci miraas, muy lu am solo ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam ne sama xeet bi moom la ñuy jëkk a réere, moom la ñuy jëkk a sàggane. Dina ko mottali incha Allah ay leçons yu am solo ci wàllu miraas. Bu ñëwee ci le 11, incha Allah, ñun ñii dinañ fas yéene dikk jàngat téeréeb sëriñ bi ñu tuddee Nahju Xadaayil Xaaj, ni ci sëñ bi indee solution yi nga xam ne bi crise yi am yépp, yi ñu wax fii ak yi ñu waxut yépp, yi am ci àdduna bi ba ci réew mi, crise yi am yépp, ndekete bu nu jàngatee téere Nahju sëriñ bi andi nañ ci ay solution. Moo tax mu tuddee ko yoon wi nga xam ne ku ko sóobu say aajo faju. Incha Allah le 12 ngi def ci tëjtali kilifa yi buñ fi yebalee ku leen fi teewal, incha Allah dina jël kàddu, imaam dina jël kàddu, Commission bi doon taxawee waxtaan yi jël kàddu. Bu ko defee ñu tëj ko ba déwén ak jàmm. Ñaan suñ boroom nangul nu te fekkeeloonu te talloonu ba nii nu ko nësëre ñu mën ko ne àggale. Kon loolu moo doonoon programme bi ñu noon nanu jàllale ko. Kon nan jàpp rek, incha Allah yii nii dinañ ko diire di am fu ñu koy taf ci barab yi. Waaye ku ko bëgg a fàtte rek, na nga xam ne bu ñu defee benn rek, incha Allah benn bis la ñuy toog, ci gannaaw suba sa la ñuy def. Maanaam bu ñu defee tey ajuma tey, duñ def samedi, dimanche la ñuy def. Bu ñu defee dimanche, du def altine, talaata la ñuy def. Loolu dina yomb a jàpp. Kon xam naa ñu jox Sëriñ Abdou Khadir mu ubbi la imam, ngir waxtu yi xam naa tey moom xat na, mu dugg ci thème bi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي الله